Taalibe ngir lan? Sàkku lan? Sàkku xam Yàlla. Yàlla dafa sàkk jàmb ne ko taxarifooni qabla an ta'buduuni, nag ma xam balaa nga may jaamu. Kere bi Yàlla sàkkee roxu, sàkk jëmm, dafa wàcce jëmm ci kaw suuf, jël roxu dugal ci. Am lu mu sant jëmm, am lu mu sant ruux. Jëmm mu ne ko liggéey laa la sant, ruuxu jàmm Yàlla la sant. Ëllëg yawmal xiyaam ruuxu lay fay, fay ma jëmmu de man Yàlla, ruuxu lay fay. Yàlla fayul jëmm, ruuxu lay fay. Jëmm ji banoo aadama la, min turabin ila turab, suuf la jógee, suuf la delluwaat. Lan mooy dem ci Yàlla? Ruuxu mooy dem ci Yàlla. Yàlla ruuxu lay fay, moom lay tere mbaa mu mbugal ko. Kon bi mu sàkkee jëmm da ko sant liggéey, sàkk ruuxu sant ko jaamu. Liggéey dañ koy yëngatu, jaamu dañ koy yëg. Téere bi dafa wax ne iqaami salaati li zikri, na nga taxawal julli ngir tudd kan Yàlla. Ñu ne ko lu ko waral? Mu ne inna salaat, naka julli, tanha dina dàq anil fahshaa'i ci lu ñaaw, wal munkari ak lu ñu sib, wallaahu ya'lamu ma tasna'una. Ndax kenn ku si ne boo sàngu ci sa mbàjj gi sa digg néeg xam nga yaay kan, soo baaxee soo bonee xam nga. Bu ñu kenn rey, kenn ku ne xam nga sa bopp, kenn ku ne xam nga sa bopp boo wéetee yaay kan. Cheikh Moussa Cissé ci daaru ba mu wootee ba ñu wuy si ko, ña ko wuy ji woon xamoon nañ julli, xamoon nañ koor, xamoon nañ aj Màkka, xamoon nañ joxe asaka. Kon li ñu ko wuy ji woon mooy lan? Lan lañ wuy ji woon Cheikh Moussa? Lan lañ ko wuy ji woon? Seet ko xegg ci Yàlla, mu xeggal ci Yàlla, moo ñu tax ñooñu topp Cheikh Moussa Cissé. Seet ko xam Yàlla, mu xamal Yàlla, moo tax moom topp Cheikh Moussa Cissé. Seet ko gis Yàlla, mu wan Yàlla, moo topp Cheikh Moussa Cissé. Waaye ponk islam yi, xawaayid yi, arkaan yi xam nañ ko balaa ñu dem ci Cheikh Moussa Cissé. Dañ doon julli suñ kër ndéeg suñ kër baay, di fa woor, di joxe asaka, xamit na aj Màkka lu yaadu la. Ñu xëy bés wuy ji Cheikh Moussa Cissé, lan lañ ko toppee? Du loolu. Naa ko daji, du loolu topp ñu leen Cheikh Moussa Cissé. Cheikh Moussa Yàlla lañ ko toppee. Sëriñ Tuubaa dafa ne bu ma joxee sa bopp naa dindi ci yow ñett, def ci yow juróom-ñeent. Sëriñ Tuubaa moo tabe. Ñett la dindi ci yow, remplacé ci juróom-ñeent. Ñett yan? Daa dindi ci yow shirk muy bokkaale, dindi ci yow kibr muy rëy, dindi ci yow asar muy kañaan. Su ma paree lu may def, mu ne ma tarbiya la, tarxiya la, tafsiya la. Tarbiya la, yar sa ruugi ba mu ne nër, ma tarxiya la, yéeg ko ba mu egg ci Yàlla, ma wan ko am jàkkale jax ren ci bëti boppam. Mu ne ma tafsiya la, nga ànd ak nit ñi, fu ñu dem nga ànd ak ñoom, te du tere yow nga fay gis luñ gisut, xam fa luñ xamul, yëg fa luñ yëgul ñoom. Gannaaw ma defee ci yow lii, ñu naa mu ne mu def ci yow xuurul dunya, ma def ci yow anwaar ay leer, asraar ay mbóot, maanaam ay secret, manaafiyon ay njëriñ, muy juróom-benn. Ma defaat ci yow yeneen ñett, mu ñu ne ko yan? Mu ne xuurul dunya nga, maanaam yiwu àdduna, xuurul axira, yiwu àlaxira, yaa dugg jana ba kere ba nga dugg àjjana. Sëñ Tuubaa mu ne fii ku fa mënte yegg sa taalibe sañoo laaj addiya. Bés boo laajee addiya te yeggoo fii ak sa taalibe, ëllëg yawmal xiyaam Yàlla dina jël sa taalibe jox ko weneen fit bu mu la joxul yow, mu dàqale ba jot la, mu poñe fëgg ci suuf. Waaw, poñe ba ci kaw dóor ci suuf, nangu addiya dem yoonam, moomoo ko danga delloo ko ko. Te loolu fii nga toog jàkkaarloo ak moom. Yow man xam fii ngay toog jàkkaarloo jëmu joo xam ne day dàq sëriñam ba jàpp ko, poñe ko dóor ci suuf. Waaw, loolu fii nga koy jàkkaarloo moom.
Gis nga woote bi, forcé amut ci, forcé amut ci de. Ku ci bokk doo ci bokk. La ikra fi diini, Alxuraan na ko wax, bu leen forcé kenn. La ikra fi diini, qad tabayyana rushdu minal ghayyi, man yakfur bi taaxuuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa la infisama laha wallahu samiun alim. Alxuraan ne bu leen forcé kenn. Ku jublu Yàlla, topp Yàlla, am Yàlla. Ku wan Yàlla gannaaw, jublu leneen, am leneen. Inna ja'alna lahu aynayni wa lisaanan wa shafatayni wa hadaynaahu najdayni imma shakiran wa imma kafura. Yàlla mu ne maa la sàkk, jox la ay bët yu mat sëkk, ngay xool di gis di ràññee. Ma jox la xel, jox la kattan, sàkkal la ñaari yoon, ne la bii mu jëm aljana, bii mu jëm safara, tànnal sa bu la neex, forcé ma ci lenn nag, loo def rek baax na. Boo tànn rek ma fay la. Boo tànnee yoonu jëm aljana, Yàlla fay la aljana. Boo tànnee yoonu jëm safara, Yàlla fay la safara. Neewul kenn jaaral fii, déedéet, yaa tànn sa bu la neex rek. Moo tax ñu xam ne maanaam jaamu Yàlla fardul ayni la, du fardul kifaaya, kenn du ko defal kenn. Sëriñ bi nga dem ne ko jox naa sama bopp àdduna ak àllaaxira, àddunaam Yàlla ko yor, àllaaxiram Yàlla ko yor. Li la koy misaalal mooy nawet day jot, asamaan si taw, sëñ bi gàddu jiw na ci tool yi, nga gàddu si jiw na ci tool yow. Ah, gannaaw sëñ bi demoon toolam kay yóbbu ay si jiwum, te mu ma gàddu sa àdduna, toogoon rek après ci jiwum yow da nga ci baax le. Waaye nangu woo ko, nangu woo ko ci àdduna pare bu ko nangu ci àllaaxira. Xanaa Yàlla moom dof la, ndax daa ñàkk fayda. Sëñ Tuubaa dafa ne fa diinu li salaasa: iman, ihsaan, islam. Iman, islam, ihsaan. Iman mooy nga nangu ne diine islam nga sukk jébalu, islam nga womatu, ihsaan nga rafetal. Alxuraan ñëwaat ne ina diina nekk diina, ñu ne mu ne indala islam, islam la. Yàlla ne yawmal xiyaam yenn kese lay fay, ñu ne ko la, mu ne islam, ku ko indi ma fay la, ku indi wala nga indi ama ci soxla. Islam mooy lan? Ñu bari xamuñ islam mooy lan. Ñu bari xamuñ lan mooy islam. Yaakaar ne islam mooy ponki islam yi. Déedéet, islam ponki islam duñu benn de. Islam yàgg na fi te julli wàccagut, war wàccagut, joxe asaka wàccagut, aj Makka wàccagut. Ñu koy woote ca Makka fukki at yu teg te luy wàccagut. Te islam ngi foog ñu koy woote ci ban baat? Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah ñu koy woote ca Makka fukki at yu teg, julli wàccagut, war wàccagut, joxe asaka wàccagut, aj Makka wàccagut. Te booba islam mi ngi fi. Kon la mooy islam? Lañ joxoon yónneen ba ca Makka mu koy woote, lañ jox njàmm ci daara mu koy woote. Laa ilaha illallah lañ joxoon yónneen ba ca Makka, laa ilaha illallah lañ jox njàmm ci daara mu koy woote. Gars yi, xam nga lan moo doy waar? Jël sa mburu xotti def ci ñebbe, taxaw ci buntu dibiteri ba di ngañam ngañam, yaakaar yaa ngi lekk yàpp, fekk yaa ngi rey ñebbe ji. Dafa am loo xam ne ñàkk fayda la. Ñun kenn du ñuy woo ci ay naxe mbaay, weesu nañ ko, weesu nañ ko de. Moo tax Rasulullaay ba ko Yàlla yoon daf ko ne ku weddi bul forcé. Inna lazina kafaru, gaa yi weddi, ñu ne sawaa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuuna. Nga waar leen, nga ñàkk leen waar, moo yem ci ñoom. Lu ko waral, man Yàlla maa def ci ñoom loolee ñu bañal la. Xatamallahu ala qulubihim, maa kaste seeni xol, wala sam'ihim, fatte seeni nopp, wala absaarihim, ma muur seeni bët, gishaawatun wa lahum azaabun aliim, ma ne ci ñoom mbugal yawmal xiyaam. Mu ne waaye nag dafa ndànk de ci biir gaa yi, mu ne wa minan naasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma bi mu'miniina. Mu ne yuxaadi'uuna Allaha wallazina amanu wa ma yaxda'uuna illa anfusahum wa ma yash'uruuna. Mu ne gaa yi nga xam ne ñoo ñëw ne la gëm nañ te gëmuñu ne yow la ñuy nax, naxuñu sa bopp dañuy nax. Mu ne masaluhum, ñoom ñooñu xamul lu ñu mel. Mu ne ka masali lazina istawqada naaran, dañuy taal safara, falamma adaat hawlaha zahaba llaahu bi nuurihim wa tarakahum fi zulumaat.
Mu ne gaa yi lañ ñoo xam ne boo leen ne boo leen buñ toogee dañ dem taal seen taal ba mu leer, ba yaakaar ñu jàpp ci leer. Mu ne ko man Yàlla maa jaar ci kaw fay leer ga ba pay bàyyi leen ci lëndëm. Summu bukmu umyun fahum laa yarji'uuna. Lu leen koy yóbbee, yuriduuna li yutfi'u nuurallaahi bi afwaahihim wallaahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruuna. Bëggoon a fay waxi Yàlla ci seeni fen, moo leen ko yóbbee woon. Di ko jaaree fan ci ay pexe. Moo tax Yàlla ne innahum naka ñoom yakiiduuna kaydan, waaye man Yàlla wa akiidu kaydan na fa mahlil kaafiriina ruwaydan. Yàlla pexe du fa yegg, Yàlla pexe du fa yegg, jaayante moo fay yegg. Gis nga jaayante ak Yàlla bokkul ak saraxe ak maye. Jaayante ak Yàlla ku yeggut ci Yàlla mënoo ko. Jaayante ak Yàlla ku yeggut ci Yàlla mënoo jaayante ak Yàlla. Jaayante ak Yàlla de dangaa saraxe mbaa nga maye. Yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtagu ilal wasila wa jahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Yéen ngaa yi gëm nangu ne islam diina lu ñu naaw, mu ne uti leen wasila wala ci Yàlla. Bu ngeen déggee ci Yàlla nag ñu naa mu ne ngeen jaayante ak Yàlla ngir ngeen texe. Kon balaa nga jaayante ak Yàlla da nga njëkk yegg ci Yàlla. Waaye mu nekk ci Yàlla mu am wasila, te munoo am wasila mu am wird. Kon wird mooy moyen transport bi, wird mooy oto bi, chauffeur bi mooy yow mi ko yor. Boo gaawee yegg yaa dawale na nga war a dawale, boo yéexee yegg yaa dawalu na war a dawale, boo yeggu yaa fomm. Moo tax ki day jël tarbiyu gaaw a yegg, ki jël tarbiyu yéex a gindeeku, ki jël tarbiyu du yegg, daa fomm. Lépp a ngi ci yoon wi. Moo Sëñ Tuubaa ne fa kullu zuta wajhan li xayri malol umurul fi'al wa zaman wa las juta li faida wa nasul laban li baab naan xaayida. Mu ne képp ku jublu keneen ku dul Yàlla, naan leen ka nga jublu sa mun safara jàlla ma yowal xiyam. Lu ko waral alquran moo ne wa man arada an zikrillahi fa inna lahu mashatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma qaala ya rabbi lima hashartani a'ma wa an kunta basiran qaala zalika atatka ayatina fa nasitaha wa kadhalika tunsa. Alquran ne képp ku ma man Yàlla mu ne du ma ne alquran de, dama ne Yàlla nee na képp ku ma wan ginnaaw ku ne ba léegi man xiyam ba ñëw man Yàlla dama lay gumbaloo, dama lay gumbaloo. Gumba nag fan lay jàpp? Ci bëti xol, seulement ci bëti bopp. Yàlla mu ne dama lay gumbaloo. Naka laa lay gumbalee? Mooy ba ma la jàpp wàccee ci àdduna jox la bët yu mat sëkk, ngay gis di xàmmee lii ceeb la, lii cereeg soow la, lii mburu la, lii café la, nga xàmmee loolu yëpp ba pare négligé ma man Yàlla, négligé ma, fullaal ma, faydaalaw ma, teg ma fële, topp sa bànneexu bakkan ba ñëw yow man xiyam. Yàlla mu ne gis nga la la doon may ngay xàmmee ceeb baag cere jaag nem lay rocc ci yow wam set wàcc, bàyyi la gis gi ngay gis loo xàmmee, loo jot fàdd. Dañu ne Ibra Fall fii la daan toog, gaa yi dem aji Màkka, muy bàggante rek di bàggante rek ba tisbaar, mu ne mag jàkkale bi jàkkale xibla gi. Léegi mu gisam njañ di daal di ree ne kay dem nga Musdalifa ga nanguwut, kay de dawoon Safa Marwa ak ga nanguwut. Ñu ne Ibra Fall kenn xamul lu mu doon. Ah kay xam lu mu doon di li muy wax mi ngi ne jàkka yaa ngi jàkkaarloo ak moom nii. Gaa yi de Safa Marwa yaa ngi ñuy defa Safa Marwa, ñu ngi ne jàkkaarloo ak ñoom, yaa ko yëgul. Lay tax xamoo ko, dañ koy xamle, demal fañ koy xamle, boo fa ne ko xam. Safa ak Marwa gaa yi fay de seen sa añ nanguwul, ñun fi ñu toog jàkkaarloo ak ñoom. Sëriñ bu mat sëriñ daf la jàpp ci lox yóbbu la ba nga yegg ci Yàlla jëx ba yëg ko, mu wuññi la ne la nag karoon woote ci Màkka ku ko yàq ko mi ngi nii, nga jàkkaarloo jox rek sa bëti bopp te doo buuse place. Mu ne la gis nga kër gii, mu ne ko mooy aljana, boo góorgóorlu fa nga jëm, wala it gaa yi fa nekk nañ mel. Mu ne gis nga fii mooy safara, boo sàgganee fa nga jëm, wala it gaa yi fa ne nga jàkkaarloo ak ñoom. Sëriñ bu mat sëriñ fii la lay wane aljana safara, jàkkaarloo ak moom.
Aljana fi nga koy gisee, fi nga koy duggee balaa ngay dee. Sëñ Tuubaa fii la ko duggee balaa muy dem, bind na ko dama xayaati li xayaatillaahi allah dax jinaana laahi. Waaw, dama xayaati li xayaatillaahi allahu dax jinaana laahi, fii la ko bindee. Gis nga sëriñ dafa am, buxaaba am, sanga am, duñ benn, buñ ko jaawale. Ana kan mooy sëriñ, kan mooy sanga, kan mooy buxaaba? Buxaaba mooy kii gas ren wal sunguf jet pas bind saafara ak xaatim jox la, lam lay jox àdduna la mën a defar, mënut a dem àllaaxira. Fii lañ àdduna, lu mu rëy rëy fii lañ àdduna. Ana kan mooy sëriñ? Mooy ki lay jàngal basin mimara ABCD, mbaa mu jàngal la métier, tailleur la, mécanicien la, menuisier la, maçon la, sa sëriñ la. Ana kan mooy sang? Mooy ki jël sa xol bi, jël maawul kawsara, raxas boppam set wecc, tafal ko leeri boromam ba fu mu jaar jàkkale boromam, kooku mooy sang. Kawsara fii lañ koy naanee balaa ngay dee, bu lu rëccee fi pare nga ci. Sëñ Tuubaa moo ko wax, du sama wax de. Saxaani naan naa bi kaasil xam ci kaasi góor Yàlla, man na waral xiija di kaasi moo leeral dënn góor Yàlla yi bi kaw ni ci nekk ma nekk xadi man li la ci xalu faraja di jënu yonent bi, ci laa ko naanee man ba am. Mu ne ba ma ko naanee ñu ne ah, mu ne sallimtu minal a'daa'i turran ma atija li rabbi wa babullahi lam yakun mutaja. Waaw, moo tax mu ne njàkk njool Màkka ne ko kasawta kama an amta zal une jaay an wa min kabli xalasta yaa xayra man fakka. Yaa fekkoon ñu rafle nga waddu ñu bañ ne simbax. Gis nga gars yi ñi te ngi sol mbasin riis boo xam ne mètre 20 000 lay jar, fekk ne ku rafle la ma ko yëgut. Mu ne ko yaa fekkoon ñu mar nga naan dañu bañ mandi, lan la leen man, lan lañ ko naan ba mandi, te ndox mi newoon fi muy mar, lan la maroon? Du ndox mi de. Moo tax mu ne ko kashafta duja qalbi wa kulli hamaytahu bi hifzi lazi mahma saka mushkan aska. Gis nga réer gi nekkoon sama xol, yaa ko daj ba mu set wàcc def ci man gindee ko. Ne ko nag ku oosu ko tasqini bi hada busharatin wali xutta faydan ax jële bara wal fulka. Ne ko sa kaas bi ma mandi man Bamba, sa kaas bi moo mandi man Bamba, te ci la amee faydu boo xam ne gàcce na géej ak jéeri ji. Ne ko nag kitaabu ko diini wa huwa xilli wa munisi hada nabil haadi wa nafsi bihi zakka, ci laa muccee man Bamba. Moo tax mu ne ko lakkal fadlu yaa Muxtaar yaa seydil wara alayka salaamullahi yaa man mahazullah. Ngëneel yaa ko yor, yow mi nga xam ne yaa fekkoon Iblis rof ñu galgal nga roppi tànk ba dagg ko sànne. Mu ne ko la anta naka ndaw imaamu Rusul, da nga nekk njiitu yónnent yëpp nag. Xat jaa annakum tara fi islam kullu kat salla, keroog ba ne yow ci guddi ga rañaan nga, keroog la ñëpp jébbalu ci yow. Moo tax bi yonent bi demee rañaan gi daal di xëy di ko nettali yéefari Màkka yi, ñu ne hee kaay leen, kii nag dof bi ñu doon wax ci moom ñëw na pare. Mu ne ci guddi gi dafa dem asmaani juróom-ñaar ñëwaat. Waa léegi kaay leen, ñu ne ko yow taxawal, yonent bi taxaw, ñu ne ko ekkati si tànk càmmooy mu ekkati, mu ne ko ekkati bu ndeyjoor bi te doo sëpp càmmooy bi, mu loolu mënta nekk li. Ñu ne ko waa yow mënoo taxaw ci jaww ji bëgg dem ci asamaan juróom-ñaar. Sëriñ Tuubaa dëggal ko te fii la fee, fii la nekk Mbàkke, ne xat baata yasri min baax di tuhri mu di ma bishri di tan bi yaay. Demaat encore ca keneen xasida ga ne xat baata yasri wa jibrilu sara maahu fawqal buraaqi li man alin waraan bahama. Mu ne ba njol maa ko tëddee rek la dem asmaana juróom-ñaar, war ci Jibril ànd ak war ci albura ànd ak Jibril. Ñu ne ko albura mooy kan? Mooy ki nga xam ne fas la woo, jëmm ji fas la waaye bopp bi boppu nit la. Loolu doyut xalaat. Ah, mala boo jëmmi fas la, bopp bi doon bopp nit, loolu doyut xalaat.
Ah, ñun fii ñu toog jàkkaarloo Jibril Alquran yëpp. Gis nga boo réeree sa borom ba yowmal qiyaam, mbugal rek moo ciy topp. Arrahman allama alquran, ñu ne Yàlla de mooy xamle alquran. Téere bee ko wax de, waxuma ko. Téere bi ak alquran du benn, nañ bàyyi fen yi. Gis nga téere bi, téere alquran la, mbind mi ci nekk mbindum alquran la. Alquran lan la? Alquran leer la. Nañ bàyyi kàcc yi. Alquran kenn du ko jàngale, dañ koy sol nit, leer la guñ lay sol. Alquran kenn du ko jàngale. Ma jàng alquran du dëgg, jàngale hoo tus. Alquran kenn du ko jàngale. Bal huwa quran majidun fii lawhil mahfuz. Yow xam fa lawhil mahfuz la nekk, pare nga bëgg jàngale alquran, foo koy jàngale? Ma nga lawhil mahfuz te xam fan la ne, nga bëgg koy jàngale, fooy jaar? Làkku jàmbur ngay jàngale, làkku jàmbur ngay jàngale, ñu la koy firil. Góor Yàlla moo taxawoon di wax, kaddu mi ñu koy bind ci ay kii di ko dajale. Ba góor Yàlla xëy jógee fi, ñu jël kii rek boole ko dajale ko, def ko muy benn téere, ñu ne kaamil la. Téere bi du kaamil, kaamil mooy li man muy Yàlla. Kon alquran ak téere alquran duñu benn, alquran bindum alquran duñu benn. Alquran léeg-léeg koy fàq ci Yàlla daana ci dëndu góor Yàlla yi. Moo tax arrahman allama alquran, xalaqal insaan allamahul bayaan. Ñu ne ashams wal qamaru bil husbaan wa najmu wa shajaru yasjudaan. Waaye li mu ci teg moo gën a garaaw, wa samaa rafaa wa wadaa al mizaan. Mu ne man Yàlla maas aj asamaan ca kaw, teg ci balance bi. Ana oustaz ku mën a am balance fu mu nekk? Oustaz yi fi nekk, ana ku mën a wan balance boobu fa mu nekk, fan la nekk? Balance bi Yàlla teg ci diggante asamaan ak suuf, ban oustaz moo ko mën a wan fii? Gisuma ko. Te balance ba boo ko réeree ba xëy jógee fii, xam nga nu Yàlla def sa jëmm? Day jël malaayka dem uti taabal ca safara jahannama teg, jox ko paaka ak jaasi, ne ko del kilo kilo ba mu jeex, del kilo kilo ba mu jeex. Mu lay peese par kilo ba mu jeex takk. Yàlla jël la jox la beneen jëmm, ñu feesaat. Waaw. Kon jaamu Yàlla, jaamu Yàlla dañ ko teg ci xam. Sëñ Tuubaa dafa ne waxaytu uluman laa turaa fi dafatiri, solo naa xam-xam wane ci benn téere, ne ilmi ilmu laa turaa fi kutubi, sama xam-xam new ci benn téere, ku koy wër doo ko gis. Man Bamba ku ma wër ci ay téere du ma gis. Ngay bàkkoo am njàng ci yoonu murit, gàcce la. Sëñ Tuubaa moo xëy bés ne képp ku fi jàng indi woon laxasal te ñibbi. Yow ngay bàkkoo am njàng, gàcce la ci yoonu murit. Moo tax tey boo demee ci téere yi dañ gis yenn borom xam-xam nga xam ne ay nasaraan lañ. Am na benn anglais bu naan we must recognize God's presence within us and with us, but the material world prevent us from surrendering. Mu ne another thing that prevent us from is human arrogance. Another thing that prevent us from surrendering is human arrogance. Human arrogance is very bad for the people. Cheikh Moussa Cissé has made us what we are and what we really stand for as one community of Yàlla Yàlla. Si j'entends certains discours, j'ai envie de me demander si est-ce que Sidi va à l'école ou bien est-ce que exactement Ami et Rémi sont en classe. Parce qu'on doit arrêter à extorquer les gens. On doit les mettre sur le chemin droit au lieu de les dévier sur des propres intérêts personnels. Il faut arrêter. Il faut arrêter. C'est le moment d'arrêter les gens. On se cache derrière des adiyas pour se nourrir et se faire de l'argent. C'est pas ça ce que le Coran a dit. Alxuraan waxul loolu. Alxuraan waxul ne laaj leen xaalis kenn ak kenn, déedéet. Alxuraan dafa ne topp leen ki nga xam ne laajul leen dara leen seen poos. Dafay li ngeen am téye leen, ngeen ñëw ànd ak man ci li ma yor. Loolu la Cheikh Moussa woote.
Li ngeen am jël leen ñëw bokk ma li ma yor muy Yàlla. Loolu la Alxuraan wax. Ation man laa yaskulu ajran. Topp leen kenn du laaj dara. Ngay topp koo xam ne saay bu xëy na la Tuuba li abdin muridin saadixin lahum bi xidmatin aw bi aw hadiyatin. Faj karawaas gi dal nga jël nga jox ko. Sëñ Tuubaa xamoon na ne bu yàggee lii karawaas la ko gaa yi def, moo tax mu jàgg leen ci li rabbin xafurin naa leen fa Tuuba li abdin ya'bula rabbahu. Texe ñeexal na jaam bi jaamu boroomam. Parce que xamoon na ne bu yàggee li abdin muridin saadixin boobu noonu gaa yi dañ ko def arme, def ko ngànnaay, topp taalibe yi, kër guñ dem buux la ko jël te nga yor dem seen yoon. Moo tax mu jàggale ne leen texe ñeel na jaam bi jaamu boroomam. Kon su ko defee Baye Cheikh Kouma, jërëjëf, kontaan nañ. Bés bi yal na la jik, yal na doon seen njiglaay. Sees bi nga toog yal nga ko fees te mate ko. Ñi nekk sa gannaaw yal na la Yàlla booleeg ñoom, yal na Yàlla laq leen fa yàq yeggul, sàmm leen, aar leen, def ci yéen njëriñ lu dul jeex ba illaa yawmi diini. Barke Cheikh Moussa, jërëjëf.
Di siyaare sunu sang Cheikh Moussa Xuma, moom ak i rakkam ak mboolem njabootu këram ak i taalibeem. Di siyaarit suñu mbokku jëwriñ yi nga xam ne ñoo fi nekk, Sëriñ Babacar Cissé, ñu ngi koy siyaare bu baax, sëñ Moustapha Gadiaga, Baye Alaaji Gay jóge Touba, Baye Alaaji Ba Gosaas, soxna Mariama, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare, bàyyuñ kenn, Cheikh Massamba, Cheikh Babacar Cissé, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaare, bàyyuñ kenn, di leen ndokkel ci bés bii, di wax ne lépp lu ci waay sonn yal na Yàlla gërëm ko, waaye luñ ci ñaanit yal na Yàlla nangu ko. Bés bi yal na sunu borom nangul leen ci lépp lu ngeen ci dagaan, waaye mu gërëm ci lépp loo xam ne ñu ngi koy jëf, ak mbooleem taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër gi, ñu bokk ak ñoom sang bi, dalee ci gune ba ci mag, góor ak jigéen, bàyyiwuñu kenn, ak mbokki taalibe yi jógee kenn ku ci ne fa mu jógee ñëw fekk si ñu. Ñu ngi ziar ñëpp, di ñaanal kenn ku ne jàmm, te di ñaan kenn ku ne jéego yi ko andi lépp Yàlla na nekk di yokkute ci moom, waaye di faruk bàkkaar, waaye nekk di tiyaabo ak ngërëmal sunu borom, nekk di tijjeeku ci moom ci warsak ak xam-xam, Yàlla na ko sunu borom defal. Bu loolu jàllee, ñu ñëw ci leeral li nga xam ne moo dajale bis bi, moo dajale nit ñi ci bis bi. Nga xam ne la ca gën a am solo, sang bi jaar na ci, muy sunu sëriñ, Sëriñ Modou Cissé, ci ànd ak sëriñ bi ak waajuram, la ko sabab ak la ca juddoo. Mu mel ni loola day tegtale ne ànd boo xam ne Yàlla képp moo ko sabab, njëriñ képp moo cay juddoo. Ànd boo xam ne nag la ko sabab du Yàlla, leneen moom moo cay juddoo, waaye njëriñ du ci juddoo. Ndax góor saa su matee góor, jël boppam jox ko góor, bàyyee ko boppam, nangul ko, am na lu war a tax. Loola nag mooy koo xam ne dalaa gën, mbaa mu raw la, mbaa mu tane la. Damay wax ne ku bëgg xam-xam, toppal koo xam ne moo la ëpp xam-xam. Ku bëgg a defaru, toppal ku la gën. Ku bëgg a am, toppal ku la ëppale. Waaye booy wutee ci koo xam ne ëppale wu la, loo fa yàgg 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 du tax nga am, parce que fi nga koy wutee, ki ngay wutee moo amul dara. Loola nag ci xam-xam noona la mel, waaye ci melokaan it noonu la mel. Mu mel ni sang bi bi muy jógee ñombaato di wuy ci Cheikh Moussa, am na lu mu bëggoon te gisu ko ci askanam, ndax xam nañ ne lii mu woote donnut ko, du lum donn, lu mu sàkku ji la. Kon lam bàyyi woon du lii, lim am ak lim bàyyi du ñu benn. La ko may mooy topp ku ko am.
Mu wute ko ci anam yam ko war a wutee, te mooy sooy topp nit da nga koy topp ca yoon wa nga xam ne ca la jaar. Loola nag mooy tegtalu nitu Yàlla bu mu mën a doon, jaaruwaayam mooy tegtalu ña ca ginnaawam. Kon képp koo xam ne ndaw nga te bëgg a jëriñu, àddina lu coow la bari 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 bari, ku la naan man la, ku ne dund moo tax mu naan la man la, waaye bu dee rek dootul doon moom, ndax lu ko war ci moom lu ne dañ ko koy defal. Kon man la gi dund képp moo la ci boole, waaye loo rii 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 maqaama, bis buñ la dem na la dem dootul dimbale mukk li fi ne, li fi ne dootul mënal boppam dara. Ña nga doon dikk ñoo lay njëkk ñettee, lenn lu ne ñoo la koy defal yow. Kon lañ leen doon dikk leneen leer ne loola moom ñàkk nañ ko addina, ñàkk nañ ko alaaxira. Man la ku mën a doon, sama sëriñ man ak sëriñ yëpp ku mën a doon ñoo ci yem. Man mii samay taalibe ak ku mën a doon maag yow ñoo yem ci suñuy taalibe. Li ma ci man rek loolu nga ci man, la ma ca tële moom nga ci tële. Li sama sëriñ man ci man moom la képp sëriñu ku mën a doon man ci moom, lim tële ci man moom la ñëpp seen sëriñ tële ci ñoom. Ku la mën a dig ku ne dama na la dund moo tax mu di la dig, waaye bu dee ñàkk, boo dee mu ñàkk. Kon nañ waxante dëgg, Cheikh Moussa dëgg képp la ñu jox. Lam ñu woowee nag mooy ñu defaru, waaye woowee wuñu sax xam-xam boo xam ne da ngay dugg ci réew di wax te la ngay wax du dëppoo mukk ak alquran, du dëppoo ak hadis, du dëppoo ak waxi góor Yàlla yi, sa jëf du dëppoo ak ñoom. Ku mën a doon yaa tuddee boog sa bopp taalibeeb Cheikh Moussa, waaye doo ko. Dama ne njàmme borom daaru sañu to wuuteeg ña Yàlla yónni te du leen weddi. Ku leen di weddi bokkoo ci moom. Gisuñ ci taarix benn nit Yàlla bu ñëw weddi ña jiitu woon. Yonent Yàlla Muhammad mooy xayru xalqi gën ñëpp, waaye sañu to weddi ña ko jiitu woon ba daa toppoon ci seen kaw. Jàngal sariya lépp lum lay jàngal yenent bi daf ko roy ci yenent bu ko jiitu woon. Ndegam yenent Yàlla Muhammad moo sañu ta dégager li fi nekkoon te Yàlla gërëm ko. Kon ku ñëw bëgg ko fee jëlee, bàyyi leen xel ne kooke noonu ab jaahil la boo xam ne di jàll la bu bëgg a réeral jaam ñi. Waaye nitu Yàlla waxam du wute mukk ak waxi gaaya, jëfam it du wutee ak jëfi gaaya. Gis nga li lay jàngal ne kii waa ji waliyu la, lum la wax boo demee ci waxi waliyu fekk ko fa, lum la wax boo demee ci waxi Yàlla fekk ko fa, lum la wax boo demee ci waxi yonent fekk ko fa. Li lay jàngal ne waa ji kàccoor la mooy day weddi Yàlla, weddi yonent bi, weddi alquran. Te la ca gën a doy waar, képp ku koy def su noppee buy dëggal ay waxam aaya la lay indi. Ku mën a doon taxaw ne la alquran du dëgg, moom bu bëgg a dëggal ay waxam indil la aaya. Nan la xam Yàlla, Yàlla dañ koo xamoon ca alastu bi rabbikum. Moom lu ko xamal alastu bi rabbikum ban téere la ko jànge? Xam nga daf la ne Yàlla xamoon nañ ko ci alastu bi rabbikum, waaw moom lu ko xamal moom yowmal alastu lu ko ko xamal? Bu jàngutoon téere yii du xam yowmal alastu mukk. Waa léegi sukkandiku nag ci la la xamal yowmal alastu te ne du dëgg. Fi nga sukkandiku boo ne du dëgg, yow doo dëgg yow. Te ñu xamal leen ne Cheikh Moussa bam naan julli du jaamu Yàlla, woor du jaamu Yàlla, natt asaka du jaamu Yàlla, tawhid la soxla ci jaam ñi.